Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen waa abonné Habiter Sénégal. Dellu si nañ fii nga xam ni moo nekk au niveau de Jaxaay La Linguère. Juma ji ngeen di gis moom mooy jumaay Ibaadu yi. Donc ñu ngi fii Jaxaay La Linguère, donc di leen proposer parcelles yi ngeen di gis nii fi garab yi nekk. Ñetti parcelles ñoo fi nekk, ñetti parcelles yoo xam ni ñoom ñoo disponible. Parcelle bu nekk ay 150 mètres carrés la. Donc maa ngi leen di wanaale tamit accessibilité bi, parce que fii nii ma taxaw nii, fi bus bi nekk nii, école franco arabe la. Moo bus bee ko, bus bi moo taxaw ci wetu entrée bi, école franco arabe la. Waaw, bus mi ngi nii, entrée bi école franco arabe la, gis ngeen ko bu baax. Donc terrain yaa ngi nii fi garab yi nekk ak xar yi. Donc trois parcelles ñoo fa nekk de 150 mètres carrés. Jumaa ji mi ngi nii, jumaa ji ñu naan jumaa yi ibaadu yi nekk Jaxaay La Linguère. Boo leen gisee fee nga xam ni oto bus baa ngi nii, bus Dakar Dem Dikk bi. Fii mooy terminus Dakar Dem Dikk numéro 234. Donc fii accessibilité bi gis ngeen ni ñëpp dëkk nañ, am na courant, am na ndox. Donc ñi ñëpp dëkk nañ, gis ngeen bu baax a baax a baax a baax. Parcelles yi ñu ngi leen koy jaayee à 7 millions 500, 7 millions 500 moom la ñuy jaayee parcelles yii nii. Donc ku ci bëgg mën nga ñëw woo ci numéro yi affiché ci suuf. Boo leen bëggee ñu defal leen visite, identifier leen terrain bi ngeen bëgg, ñu jaay leen ko. Donc mi ngi nii, accessibilité bi, mur bi yëpp, lii yëpp école la. Waaw, xool leen bu baax a baax a baax, gis ngeen accessibilité bi. Jumaa jaa ngi nii. Donc commodité yi fi war yëpp mi ngi fi. Waaw, commodité yi war yëpp mi ngi fi. Donc bu leen fàtte aussi abonné ci chaîne Habiter Sénégal en même temps ngir rester informé ci actualité immobilière yu bees yi ñëw saa su ne.